Abdou Ndiaye Ngabou.
Jërë ngeen jëf. Décision yu mag yi président Diomaye jël demb ci ndajem conseil des ministres, moom la Soleil national xëy di tënk. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi wax ne président de la République Bassirou Diomaye Faye santaane na ñu siiwal, maanaam publier, bépp rapport bu corps de contrôle yi ci réew mi mas a def ci 5 at yi ñu génn, muy rapport yi Cour des comptes, di rapport inspection générale d'État yi ak yu OFNAC yi ñu mas a def diggante 2019 jàpp 2023. Njiit réew mi santaane na it ñu taxawal ab bureau d'intelligence et de prospection économique, taxawal it ab direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe. Yéenekaay bi yamu ca, ndax mi ngi ñuy xamal ne moom président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na démb ca ndajem conseil des ministres nañu waajal juróomi conseil interministériel. Benn bi ñu war cee waxtaane Tabaski gii di ñëw, beneen bi ñuy waxtaane nawet bi ñu jëm, ba ca des campagne agricole bi, beneen bi ñu waxtaane ci mbiri aji Màkk gi. Wax na démb it kuréel gu ñu war a samp ci réew mi ngir muy saytu wàllu ndox mi, di autorité de régulation du secteur de l'eau. Ci boobile ponk mu di wàllu ndox mi, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne président Diomaye santaane nañ ci ab audit, te du foofee rek lay yam, ndax càmbar geeg lu ñu tugg ak leeral gi tax na ñoo ngi xaar enquêteurs yi ca Dakar Naaf, di leen xaari ca port bu Ndayane ngir ñu dem fa xooli la fa xew. Libération gis ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yoon yu mu jël bu ko wàccul, mbir yi nar nañu compliqué ci lubalkat yi. La si ne kay bind ne Diomaye mi ngi génnee ak weer mbooti régime bi fi jóge. Enquête dina kay ne ko président Macky Sall mi fi jóge, ni mu yore woon réew mi mu di ab gestion, moom la Diomaye di lu ñutu ak lux mboot. Moom Diomaye président de la République, journal Témoin mi ngi ñu wax ne tàmbali na imprimer ab markam te dara xewagul. Nee na nañu ko defal mu gën a gaawe ab audit ci contrat d'affermage bi dox ci diggante état bu Sénégal, SONES ak SD. Wax ne ab dialogue national bu ñu war a def 28 fan ci weeru mai, jagleel ko wàllu justice bi. Nee na nañu ko xoolalaat bépp projet ak contrat yi am ci secteur maritime bi ak secteur portuaire bi. Port autonome bu Ndakaaru ak tuuma yi ñu fa jël gàll ko ci ndoddal directeur général ba Mountaga Ly. Lii Quotidien, Direct News ak journal L'Info xëy nañu ci seen xët yu njëkk leeral yi ci acteurs portuaires yi indi. Collectif des acteurs portuaires yi, yéenekaay ñu ngi ñu wax ne ñoo génn démb doon ñaaw li ñu jàpp ne ay soslaake kàcc yu ñenn ñi def ngir di yàq derob Mountaga Sy ak bëgg a xajamal ab liggéeyam ca bopp port autonome bu Ndakaaru. Ci seen wax ja fa la ñu leerale ne immeuble bi waral coow leeg mbambali mu di am taax mu ñu dëkkal lenn ci personnel bu port bi, nee nañu ab contrat de location la boo xam ne Ababacar Sadikh Bèye mi fi jiite woon portum Ndakaaru moo ko signé woon 20 fan ci weeru sulet 2018. Promoteur bi waroon a joxe liggéey bi yeex ci mbir yi taxoon ñu yóbbu woon ko ci yoon 15 ci weeru novembre 2023. Leneen lu ñuy wax te collectif des acteurs portuaires yi gis ne du dëgg, ay sos la, Direct News nee nañu mooy mbirum salub bi, ndax salub boobee nga xam ne 2023 ci la ko porum Ndakaaru am, décembre 2022 ci la ñu ko njëkk a teg ci géej gi, te bi ko port jëndee ca lañ ci def li war ba mu dëppoo ak li yoon santaane, ñu koy soog a jëfandikoo. Ci jamono joojee, Sud Quotidien xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne lu ñeel renouvellement concession bu Dakar Nav, ARCOP di autorité de la commande publique suspendre na attribution ga. Ñeneen ñu jóg fëgg ci taabal ji di ñaawlu yàqum der gi am ca fa ñuy liggéeye, lii Quotidien nee nañu mooy ci ONAS, Office national de l'assainissement. Intersyndical gi ëmb délégué personnel yu ONAS yi ñoo doon def démb ab conférence de presse, doon fa ñaawloo ko jébaane li ñuy dégg ca kër ga jamono ji. Nee nañu ay politiciens yu làqu ñoo jóg takk rajo yi di wër di yàq derub directeur général ba Mamadou Mamour Diallo. Cadre unitaire des syndicats yu ONAS yi ne ñoom politique guñu, waaye nag duñu seetaan baa ñu nangu politiciens di yàq seen kër gi di ONAS, ndax lu nit soxor soxor, lu waaye waxadi waxadi xam ne Mamour Diallo ci 18 weer yi mu def ci ONAS, fa mu fekk kër gaak fi mu ko indi du benn. Wax nañu ci prise en charge médicale bu liggéeykat yi, wax fa ci indemnité 13e mois bi, wax fayit ci lu jëm ci prime d'assainissement gi mu indi ci kër ga, ndax nee nañu loolee guléet la, boole ceekit génne résultat yi kër gi def ci jamonoy Mamour Diallo teg ci taabal ji. Ay mbir yu ñuy wax ci réew mi, journal Tribune mi ngi laaj mbir yooyee kañ la ñuy leer, mu di coowal Sécuriport yi, di coowal privatisation bu King Fahd Palace, di coowal Petrotim ak coow li jëm ci mbirum 94 milliards yi. Coow am na ci ministère des sports. Source moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne coowal jigéen la, querelle de femme. Yéenekaay bi nañu bi ñu jëlee Khady Diène Gaye def ko ministre des sports, ci la Mariam Kane Diallo mi jiite woon département formation coopération démissionné. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy ñoom ñaar di Mariam Kane Diallo ak Khady Diène Gaye duñu laale ab ascenseur sax, musuñu ko woon a nangoo bokk. Li leen jotale ba tax yëf yi yegg fi, Source mi ngi ñu koy leeralal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.